Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant. Man la Habib Diop, xam nga, ñu gën maa xam ci Biba Diop. Man maa ngi juddoo Kaolack, xam nga, quartier bu ñu naan Médina Baye, yaroo Caaro yi Yëmbal. Waaw, nekk xale boo xam ne enfance bu terrible la amoon quoi. Enfance boo xam ne waaw, jaar na ci lépp lu xale di jaar. Def naa daara tamit, waaw, nekkoon taalibe comme taalibe yi, di yelwaan, di dugg fu nekk. Ba Yàlla def nag ma màgg, doon liggéey HLM, xam nga. Finalement ma dem ba ci biir, bëgg way dab ma daal, comme bëgg way comme xale yëpp di ko wayantoo. Ba benn jour maa ngi rappelé, maa ngi dajeeg benn femme bu ñu naan Seynabou, mu doon wayantu, xam nga, doon ñëw suñu place di wayantu foofu. Benn jour mu ne ma këral ma, ma kër ko, mu commencé di jooy, ni ma li nga way dafa neex, affaire yooyu, may ma xaalis, ni ma pourquoi pas nga jéem a def musique, affaire yooyu noonu. Kooku yaakaar naa mooy nit bi ma njëkk a proposé loolu. Après si laa ñëw commencé di ko def, si laa dem seeti sama benn xarit bu ñuy wax Amadou Gueye, xam nga, daa ne ko dama bëgg way. Si la ma jàppee ci loxo, yóbbu ma, boole ma ku ñuy wax Kanjal Amar, nekk benn waykat bu mag. Kooku jàpp ma, doon ma wan. Finalement mu boole ma ak ay musiciens bu ñuy wax Alpha Gueye, xam nga, ak Vito. Bi ma xamante nag ki ñuy wax Vito, Vito moom moo boole Mbay Samb, boole ma ak Njaga Mbaay, boole ma ak ku ñuy wax Serigne Saliou, boole ma ak ku ñuy wax Aziz Tama, boole ma ak ku ñuy wax Yaay Boy, mu may këral. Noonu la groupe bi formé woo, ñu tuddee ko groupe Farlu. Sama première soirée en live maa ngi ko joué Ravin, mu ne woon 4 avril. Deuxième bi maa ngi ko joué le 22 décembre. Troisième bi maa ngi ko joué le 24 décembre. Quatrième bi maa ngi ko joué le 29 décembre. Joué naa tamit concert bu mag fii Yëmbal, yaakaar naa maay ku ko fi njëkk a def, xam nga, invité fi ay ndaanaan yu mag. Récemment sama bi may mujjee joué, maa ngi joué Dîner de Gala Carrefour des Stars, xam nga. Biba nag mi ngi nekk nit boo xamante ni moom, wax dëgg fa Yàlla, nit bu li may gën a neex ci àdduna moom, li may gën a neex ci àdduna moom mooy ma xëy gis sama famille bi. Li may gën a naqari ci àdduna mooy ma xëy gis sama famille kontaanuñ quoi. À part loolu, bi ma amee 10 ans laa ñàkk yaay, bi ma amee 15 ans ci laa ñàkk papa. Waaye Yàlla seetaanu ma, boobu ba tey mi ngi ànd ak man, boole ma ak sama mag bu ñuy wax aw Jóob, mu yar ma, taxawoo ma côté papa, taxawoo ma côté yaay, namu ma dara, xam nga. Ci noonu ma xamante ñu boole ma ak sama benn mag bu ñuy wax Xadi Gabe, mu yóbbu woon ma HLM, moom it jàngal ma commerce, joxoon ma ay responsable place ñett lu ay place yu bëri sama loxo la ko tegoon, wóolu ma, xaalisam yëpp ci man la doon jaar. Mais ma dem daal, musique bi ba ëpp ma doole, ma xam ni mooy loolu, ma arrêté topp musique, xam nga. Mais musique defal na ma lu nekk, mayu ma lu nekk gaañ ñi, mayu ma oto, mayu ma kër, mais may na ma xol bu rafet. Parce que musique boo ci xasee dugg, genre moom ak commerce ñoo yem, di nga dégg lu la neex, di nga dégg lu la naqari. Mais li la neex soo ko déggee da ngay gën a reyante ndax ñooñu di gën a dégg lu la neex. Li la naqari soo ko déggee da ngay gën a reyante pour ëllëg ñooñu bu ñuy wax. Parce que dama mës a dégg sama benn papa bu ñuy wax Youssou Ndour, mais nee na noonu mun na la bañ, mais ci biir xolam dina xam ne kii jàmbaar la. Wax boobu nag laay bëgg di utiliser, même looy mën a wax ci man lu ñaaw, après nga ni mais jàmbaar la, xam nga, ma yokk góorgóorlu, xam nga. Man daal maa ngi nii, ab taalibe laa, taalibe sëñ Babacar Sy. Waaw, man nag ñi gën a nekk sama gaan mooy xale yi. Wax dëgg fa Yàlla, xale yi moom, wax dëgg fa Yàlla, awma seen fay. Man li ma mën a naqari dëgg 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 mooy ma gis mag muy toroxal xale. Man fii xale yi ñi nga am jàmm, man maa ngi am jàmm. Ñoom laa gën a mën a causer, ñoom laa gën a mën a waxtaanal. Am naa ñëpp nag ak jàmm, am naa samay morom jàmm, respecté naa mag yëpp, comprendre nga. Mais Yàlla nag dafa def musique boo si duggee, jigéen ñi wala góor ñi dina am foo ci ëppee doole. Man nag Yàlla moom na too jigéen ñi daanaka fa laa ëppee doole. Ñoom moom daanaka si laa ëpp ay fans. Waaw, te loolu moom Yàlla moo ko def quoi. À part ça, bëgg naa àgg fi Youssou Ndour àgg mbaa fu ko raw ci kàttanu Yàlla. Bëgg naa yóbbu drapeau Yëmbal fu nekk, comprendre nga. Parce que koo xam ne soo jógee tey Yëmbal jug, monsieur le maire Bara Gaye jug, Modou Mbène jug, Ndeye Soukeyna jug, ñëpp jug. Kon kooku amatoo droit def erreur. Da nga am droit tey fépp foo xamante ni ñu ngi fay séntu ndaanaan yi nga àgg fa, yóbbu fa drapeau Yëmbal. Te loolu laa bëgg, te loolu laay dox, ci loolu laay Dox quoi, ci loolu laa bëgg a dox quoi. Bu dee sama idole nag mooy Wally Seck. Waaw, Wally Seck mooy sama idole sax, parce que li tax Wally Seck nekk sama idole mooy moom moo ne woon Pape Diouf mooy idolam, Pape Diouf ni Youssou Ndour mooy idolam. Kon su ma nee Wally Seck mooy sama idole, wàcc na, parce que branche bi dina àgg ba ci ren bu mag bi. Mais bu dee nag si wàllum showbiz, Boubacar Diallo mooy sama idole. Waaw, bu dee wàllum showbiz, Boubacar Diallo laa gis ay qualité yu ma neex ci moom. Yàlla def ma bëggal ko sama bopp ba xaw ma lan la, Yàlla moom moo ko def. Way naa ko sax son, mais defuma sax démarche dem yóbbu ko, parce que dama ko way naturellement, lu ma sant la, parce que man dama bëgg Boubacar Diallo, ay jikkoom neex ma trop, mu am gëm-gëm, am fu mu jugee, am fu mu agsi. Man jaar-jaaram yooyu nag nekk miroir ci man quoi, ma war ci seetu pour gën a yokk sama ñoŋal sama yoon pour mën a àgg fi ma jëm quoi. Comprendre nga? Di sant nag ñëpp, ku su mel ni Ajaratu Oumy Kébé Ndiouga ak Ali, comme li ma doon wax sànq ci musique, kooku mosuma ko gis. iPhone, xaalis, lu nekk la may yónnee, famille lu nekk lañ may defal, te mosuma ko gis. Ku ci mel ni Alaaji Malick Diop sama mag, lu nekk la may defal, ak ñeneen ak ñeneen. Da ngay toog nit woo la téléphone bii baa danga ma neex nangam nangam, ngeen xamante, mu lay defal ay teranga. Am ñoo xamante ni dañuy nekk HLM, ku su mel ni Babacar Gueye mi ngi siin ak États-Unis, lu ne la may defal. Ku su mel ni Mohamed Niang borom marché HLM, su ma danaa ma bu la neexee sax dama engagé Sorano, nga wax ma ñaata la ma joxe. Kon chance boobu noonu boo ko amee, góorgóorlu moo la war. Ku su mel ni tey benn njaga euro, ah moom lu yëre ci man rek moom moo ma koy jox. Su ma amee soirée, xam lan la may wax? Bu sa oto ñëwee yéegal, boo àggee boîte damay toog rek mu ñëw ni ma lii ngay sol première, lii ngay sol deuxième. Ku su mel ni Yëmbal Fashion, xam nga, Thiamas, gaa yëpp maa leen di bëgg, di bëgg maam Cheikh Thiam nag sama ñeeño bi. Bii baa moo bëggul ay takkaay parce que dañ ma koy tere, mais lu ne la may jox ci ay takkaay, comprendre nga? Ku su mel ni Ansu Seydi sama transitaire bi, CFA Ndiaye nga xam tey ñoo bokk benn jour anniversaire, te moom mooy nit bi ma njëkk a gëm ci àdduna. CFA Ndiaye mooy nit bi ma njëkk a gëm. Di gërëm Samba Amadou Gueye mi ma jàppoon boole ma Kanjal, di gërëm genre Thierno VIP, xam nga, di gërëm Dramé Flo, xam nga, di gërëm genre suñu jigéen ñoom Yacine Fana, Kia Sidibé, Ami Ngiraan, xam nga, surtout Seydina Limaamu boobu nga xam jaral naa ko lu ne, Fagay Ndiaye, di gërëm Fatou Niass, Anta Ndiaye borom France, lépp maa ngi koy gis. Khadila bu Dame Diop, lépp maa ngi koy gis. Modou Mbène Diop, Papa Dame, mention spéciale ci yow, lépp maa ngi koy gis. Teranga yëpp mi ngi yegsi, xam nga. Am na koo xam ne du ma wax ba mu jeex ma fàtte ko, muy jatu Seydi Alassane, koo xamante ni kenn la woon ci man, dafa ma féete woon yaay, féete ma mag, buggul ku ma wax dara, buggul sax sama karaw wuuf. Yaakaar naa soirée bi mujjee def ravin le 29, fu ne yóbbu na ma fa, fu ne fu ne fu ne fu ne, ba soirée bi jàll teguñ ci 2 jours, suñu borom def li gën, xam nga, Yàlla jël ko. Mu nekk li nga xam moo ma gën a marqué ci sama vie. Jatu Seydi mi dem ak mama Samb bi dëkkoon HLM, nga xam dafa ma doon dooleel. Jour bi muy décédé sax man la mujjee waxal, moom mama Samb ak Jatu Seydi. Ñooñu dama leen mës a fàtte ci suma àdduna. Te mama bàyyi fi njaboot, mais ay famille ñu ngi fi tout le temps, maa ngi leen dem di leen seeti. Jatu Seydi bàyyi na fi ay njaboot, njabootam yooyu nag yal na leen Yàlla màggal, xam nga, barkeel leen, comprendre nga? Bàyyi fi famille Maya ak paa bi ak mboolem famille Seydi Seydi, Papa Diaz, xam nga, Daado Ramatulaay Seydi, xam nga, Soda Seydi, xam nga, di leen bëgg ñoom ñépp, di wax Jatu Seydi fi mu tëdd yàlla na ko dàqal fii, di wax ni njabootam moom ci kàttanu Yàlla, man fii ak maa ngi sama bakkan, lu ma mun, lu ma am ak lu ma amul dinaa ko bokk ak ñoom, parce que moom loolu la ma lebal, taalibi Serigne Babacar Sy boobu. Waaw, posel bu ma xool ba pare, xam nga, di gërëm yéen ñi toog nii yëpp di ma seetaan, xam nga, man maa leen di gërëm, xam nga, di leen sant, di wax waa staff baa ngi ci biir, xam nga, sama xarit yaa ngi ci biir, sama famille ci biir, yéen ñëpp maa leen di sant di leen gërëm, te xam ne ku lim juum, xam nga, képp ku ma fàtte rek ngeen xam damaa juum. Oumy Ndiaye Ndoumbé, xam nga, famille bi daal, yéen ñëpp maa leen di bëgg di leen gërëm. Ndoy Mali Maram Ndoy borom pere à porte bi, Moussa Ndiaye lem, kooku nga xam kenn la ci man, Baye Mar Sirikou, Khalifa Balotelli, xam nga, Omar Cargo taalibi Serigne Saliou bi ak Baye Sall tëgg bi, yéen ñëpp maa leen di gërëm di leen sant, di gërëm Mbaye Tidiane bu baax, di wax nag, xam nga, gars yi, yéen ñëpp maa leen di bëgg quoi. Léegi dama leen may benn way. Waaw, way bi ma leen may moom ci xale yi lañ koy def. Benn bis dama yeewu suba teel, maa ngi daje ay xale yu bari bari lool.
Waaye ñoom ña ngay jooy jooy yu metti lool ba jaaxal ma. Bi ma leen laajee lu waral lii, ndeke dañoo jàpp seeni morom faagaagal leen. Lii bu dee nguur la jaru ko, bu dee alal jaru ko, bu dee diine nangu ko, bu dee aada bañ na ko. Ay, xale mooy yorum réew ëllëg, réew mu amul xale yi tey du am yi magu ëllëg. Ah, Mame Mbaye Pogba, suñu demee ba ñi ñu war a sàmm di ñu faagaagal, fu réew mi jëm? Man de damay laajte, ku xelam neexul ñu faagaagal, ku xelam matul ñu faagaagal, ku ay cëram matul ñu faagaagal, ndax bëggu nguur mbaa alal jaralu ma ko. Yàlla mooy borom mbaar mi, bis penc am na. Ndax boo xoolee nit da daan xëy di dox soxlaam, tey ñu jàpp yóbbu suule te dootul ñibbisi ilaa yawmi diin abada. Nga di gërëm famille Seydi Seydi yëpp, di gërëm nag sama mag Awa Diop ak borom këram Xalifa Njaay, ñi nga xam ba mu nekkee xale ba tey ñoo meer Bella, sama jarbaat, sama tipo, sama xarit. Di gërëm, xam nga, Ndey Njaay taawu kër gi, Alsaan, Pape Seck ak sama ñaari série yi nga xam ne man tout le temps ñoom laay fool. Sama ñetti série mooy Alsaan mu ndaw, xam nga, ak Papa Ndiaye mu ndaw ak Ahmed mu ndaw, ñoo nga xam tout le temps ñoom ñoo bokk mbuus quoi, ak bébé Fa sama gel bi nga xam ne moom xale la quoi, mais lekk bu mu yor maa koy lekk, comprendre nga. Souvent damay gis ni ñu naan waa bii waa taalibe yi ngay bokkal di lekk affaire yooyu noonu. Waaw, loolu lu ma du lu ma xamante ni dama ko tricher, parce que Seydi Aboubacar lu ma yëg la, parce que man damaa nekkoon taalibe, dama daan yeewu, maa ngi rappelé des fois dama daan biddanti heure reer passé, nga def sa pot daw. Des fois ñaari kër lay sarax, ngay fekk kër yi reer, des fois ki sarax la ceeb, ki sarax la cere, nga boole ceeb ak cere. Gis nga tey ko ma ko bëggoon a lekk loo waat dina xaw a métti, nga boole ko lekk, di fanaan ci mbedd yi, xam nga. Des fois nga fanaan seddaay bi, ñëpp di nelaw, nga tëdd ci suuf. Man Yàlla xam na li ma gën a souvenir bi ma gën a marqué daara fi ñu dëkkoon seng la woon, da doon taw. Léegi xam nga durant ni ñu doon lekkee ceeb bi ci suuf day dem ba nekk benn genre ban. Bu musaana taw nag day senn, bu sennee foofu day jaxasoo, day mel ni genre bato. Léegi da ngay ñëw lal sa saaku, yow si ngay fanaan quoi, si ngay fanaan, tooyaay beeg lépp doo koy guusaay bi boobu da ngay mel ni ku tëdd si sa matelas. Te man leer na ma ni dund naa ko, te ba tey am na ñu koy dund tey. Kon ñun suñu tëddee si néegu nice, xam nga, di tëdd si matelas yu nooy, nañu fàttaliku démb. Tey gëm naa nag li sam papa doon def si man yëpp mooy daf ma doon former, parce que tey pour nit wax ma lu ma métti yombul, c'est parce que ñaari nit yaakaar naa ñoo ma ko waroon a wax ci àdduna mu métti ma, muy sam papa ak sama yaay, te gisatuma leen. Kon le reste li may métti jamono bi du jógee ci nit, ci Yàlla lay jógee. Xam nga sam papa defal na ma formation bi gën ci formation, ndax bi ma toll ci jàng daara la ma yóbbu, dama doon toog du ma ko gis. Yaakaar naa bu événement mosoon a ñëw ba ma daan envoyé yére ak dàll korosé tig yi, te man maa doon nekk star bi, parce que ñi des amuñu ko woon. Bu ma ko solee ba def tig watu nel bi, xam nga loolu dafa garaawoon Mame Mbaye, histoire bu garaaw. Après nga waaw da ngay firi parce que day neex si yow, yow yaay nekk star bi. Ku nekk de boo paree, boo solee ba pare, ku nekk daan la suba aal ma sa yére bi, aal ma sa daal bi, nga aal kee, suba nga aal kee, suba nga aal kee, yaay nekk star bi quoi. Esprit partagé boobu ñoo doon def si daara bi. Loolu noonu xam nga moo ma jàngal lu bari sama àdduna, moo toj suma xol. Moo tax su ma gisee xale bu ndaw wala ma gis taalibe, day am fu ma yóbbu fu sori. Billaay su ma sañoon chaque jour ñoom laay bokkal di lekk. Tey su ma Yàlla mayee, man bii baa su ma Yàlla mayee li may ut ba am ko, sama investissement bi njëkk ci daara yi la ak xale yi. Loolu moom ñaan naa ko suñu borom, tam am naa yaqin ni dina ma ko def, dina ma ko def ci kàttanu Yàlla. Mais à part ça kontaan naa di gërëm FMP TV. Xam nga yéen ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwul leen Mame Mbaye Pogba, xam nga, ak ndonga rëccu rek lenn la quoi, mooy yéex leen a xam. Di gërëm nag sama mama Ajaratu Yaram Jeng borom États-Unis, xam nga, mbokkum yaay Maam Jaara, kooku lu nekk lay def ci man. Mama Khady Sarr, yéen a ngi gis vidéo yi, mère boobu noonu nga xam sama rakk yaay la di wax ci man. Kooku moo sama yaay ñoo bokk benn yaay, mooy borom parcelle. Maa ngi lay sant di la gërëm mama, di gërëm tata Ma Awa Dieng borom Touba, di gërëm sama tontin bi, ñoom tonton Ahmed Niang, tonton Pam Niang, tonton Cheikh Niang, sama grand frère, ñoom Moussa Adama borom Ndar. Xam nga mafia bi dafa yaatu. Xaadim Jurbel, Xaadim mi ngi Jurbel, ah Seyna Aline, xam nga, Mam Bousso, maa ngi gërëm famille bi yëpp yëpp yëpp, di leen wax ni nag xam naa ameel naa leen àq quoi, c'est parce que famille boo xam ne ay imam la ak ay sëriñu daara, man ma ñëw nekk waykat, mais mënuma si dara, destin la quoi, suñu borom moo ma ko defal quoi, suñu borom moo ma ko jagleel, man nangu ko tamit nag. Xam nga, di gërëm sama staff bi yëpp, di gërëm sama waa koñ yëpp nag, ku lim jum, ku ma fàtte rek nga xam ne xel moom moo matul. Di gërëm Modou borom Espagne, moom daf may envoyé message ba mujj damay sonn, du ma ko lire, di ma envoyé vidéo bu nekk tout le temps, mi nga xool ci lu ma nekk, di xool Alpha Bari borom Espagne, moom tamit même chose ci man, Seydina Omar Niang borom Italie, xam nga, di gërëm képp ku def vidéo nag, bisu sama doom ji Seyni, comprendre nga, Tufa, xam nga, di gërëm Eva sama jabaru espagnol bi def vidéo bi noonu, xam nga, di gërëm doomam Sofia ak seen papam quoi, di gërëm ñëpp, Marietou Abi Jama Noir sama jigéen, gis naa lépp, xam nga, di gërëm Fatou Niang Zezel borom Sali, buñ ko fekkee Sali mu teral ñu, gis ngeen moom it def na vidéo am, xam nga. Man sax damay dem bu vidéo yi des fois damay dépassé bitigu laay Père Ousmane Seck Falamareen bu mag bi. Ñun bu ñu bëggee musique, yow bokk nga ci. Chaque jour bu ñu demee, li ñuy njëkk a wax mooy ndax yaa ngi julli, ndax yaa ngi woor, ndax yaa ngi gëm sa waa koñ, ndax yaa ngi naan. Kon papa, yàlla na sa jàmm yàgg ci barke Seydi Aboubacar, bàyyi ma Ndiaye Seck, bàyyi Cheikh, yàlla na sa jàmm yàgg. Kontaan naa trop, di gërëm sa soxna Daaru Sey, xam, di gërëm waa HLM 5 yëpp, waa Liberté 6 ñoom gis naa, xam nga, waa Nord Foire ñoom Kumba. Man daal su ma toppee nii fii laa ñuy fanaan quoi. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp rek, di gërëm ñëpp rek. Maam Mbaye, kontaan naa trop, di leen wax nag yàlla na Yàlla def seen site bi télé. Waaw, mboolem site yi nekk Yëmbal tamit, Yàlla defal leen ay télé, parce que ñun ñëpp ñoo bokk objectif bi ci barke Seydina Mohamed. Merci beaucoup.